Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, del leen sant, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek ngan gi nga xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy amal ca nord bu Sénégal, tàmbale ko ca Ndar. Tournée économique la demoon nag nemmeeku ji usine bi ñuy defaree suukar, muy Compagnie sucrière sénégalaise. Rafetlu liggéey ba ba noppi nag teg ci it diggee njàppale état bu Sénégal jëm ci fexe ba ñu jàppale usine bi ba li ñuy soxla ci suukar ci réew mi ñu am ko fi, bañ di ko jéggaani fenn. Ñu teewlu ay kàddoom, moom président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Li ñu ciy rafetlu nag mooy, au-delà du fait que CSS mu ngi def ay investissement yu am solo depuis bi ñu créé usine bi ba tey, mu ngi am ay extension ba yaatal lu bare bare bare, waaye tamit mu ngi moderniser système yëpp yi nga xamante ne agricole, industriel yi nga xamante ne installé nañ ko fi. Taxawul tamit investissement yooyu ñu ngi continuer. Tey CSS mu ngi produire 140 000 tonnes de sucre, am na yéene dem ba 220 000 tonnes de sucre. Am na loo xamante ne jébal nañu ko di ko xaar ci nguur gi ci accompagnement ñi nga xamante ne ñoom laa sant liggéey bi ñu ngi ci. Xam naa bu ñu paree dinañ waxtaan ak waa CSS, xool ci yan condition lañ ko mën a defee ba CSS gis ci boppam, ba état du Sénégal gis ci boppam, waaye surtout que population yi gis ci seen bopp, mën a sentir ne que bokk nañ ci projet bi CSS bi ci nu muy amee ambition développement gën a yaatu. Évidemment dinañ ko accompagner ci loolu, waaye lii mébét gi nga xamante ne bokk nañu ko ak CSS mooy naka la ñuy def ba suukar bi nga xamante ne soxla nañ ko Sénégal, ñu mën ko di defaree fii Sénégal, ba bu desee sax ñu mën a dem jaay bitim réew, waaye mu bañ a dootoon loo xamante ne dañ koy àndee bitim réew.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, Ousseynou Diop moo taataan ay kàddoom. Premier ministre bu réewum Congo di amal ak ngan ci Sénégal. Lu aju ci ay tànkam fii, li ñuy waxtaane bokk na ci suspendre gi ñu suspendre contrat d'affermage diggante Sénégal ak Congo jëm ci wàllu Sénélec. Lu aju it ci nu ñuy def ba gën a rataxal, dëgëral jëflante bi dox ci diggante ñaari réew yi, dees na ko ca waxtaane. Ki ko dalal ci réew mi di naataangoom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Aminata Mbaare Sow ci ay leeral yu gën a yaatu.
Visite bi nga xam ni mu ngi koy amal fii ci Ndakaaru tax na kii di premier ministre bu Congo daal di amal benn séance ak kii di premier ministre bu Sénégal. Ci seen waxtaan nag bokk na ci naka la ñuy gën a taxawu ngir coopération diggante dëkk yi nga xam ni ñoo ŋànk Afrique, ñu gën a taxaw, waaye tamit ñu gën a jàppoo. Ndaxte kii di premier ministre Ousmane Sonko nee na bu ngeen seetloo sax fi mu toll ni Sénégal diplomatie dafa gën a tourné wu ci Afrique ak ñi nga xam ni ñoom ñooy dëkkandoo, ndaxte ñoom nee nañu diplomatie boobule du ñàkk ne am na lu bari lu mu mën a jural dëkk yi nga xam ni ñu ko sekk. Noo lay waral sax visite yi nga xam ni amal na ko fan yi ci dëkk yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Afrique, lu ci mel ni Guinée, Mali, bokk na ci luy dëggal li nga xam ne mooy diplomatie du bon voisinage. Ñëw kii di premier ministre Congo fii ci Sénégal tamit ci wàllu woowee rek lañ ko amal. Ñoom ñaar nag bokk na ci lu ñu waxtaanee naka la ñuy gën a taxawalee seen coopération jëm ci wàllu exploitation bois, coopération ci wàllu militaire ak tamit ci wàllu njàng. Waaye lii di contrat d'affermage bi nga xam ni Congo jot na ko signé ak waa Sénélec te fi mu toll nii daal di koy suspendre, bokk na ci li ñu waxtaanee. Moom mii di premier ministre bu Congo xamle na lu waral ñu suspendre contrat boobule, dafa am rek ay poñ bokkoon ci mesures yi nga xam ni moom la ñu waroon taxawal balaa contrat d'affermage boobule di tàmbali. Bokk na tamit ci li ñu waxtaanee mooy mesures yi nga xam ni Sénégal jël na ko ci wàllu fay impôt. Moom premier ministre Ousmane Sonko jàpp ne loolee lu jaar yoon la te Sénégal ci standard internationaux yi la tibb lii di politique fiscale am. Loolee nag mu jàpp ne warul tax benn yoon étranger yi di daw ngir dugg investir fii ci Sénégal, ndaxte jàpp na ni am na yenn pratique yoo xam ni daawoon nañ ko amal bu yàgg, jàpp na ne du loo xam ni day jural njëriñ lii di Sénégal. Moo tax mu ne politique fiscale boobule ñu ngi koy taxawal, waaye tamit dinañ taxawal yeneen politique ngir investisseurs étrangers yi gën a mën a ñëw fii ci Sénégal daal di fi investir, mu doon partenariat gagnant gagnant.
Aminata Mbaare Sow, jërëjëf. Dañuy waxtaane leneen, mu di article bii di article 80 ak yeneen article yu ne xeeto jamono yu ñu leen di waxtaane lool, ndax am ñu gis ne niñ leen tëggee dafay xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef ngir ñu mën a joxe seen xalaat ba ñu am liberté bi ñu war a am.
Ñu gis ne it jëlee ko fi dafay lu jaadu bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi maître Abibatou Samb, mooy vice présidente bu ONDH. Gis na ne ay article la yooyu dañoo yàgg te niñ leen tëggee dëppawul ak démocratie buy dox. Kii di Ndeye Fatou Blondin Diop gis ne doon te it wares na leen fee jële, waaye jëlee leen fi warut a tax nit ñi am sañ-sañ baa mu doon yoon woo xam ne day mën a tax ku ne di ca jaare di yëkkati kàddu yu tegginewul di teg ci deri kilifa yi. Pape Fara Ñing ciy leeral.
Ku yëngu wala nga wax rek sa xalaat, ñu daal di jàpp dugal ci kaso bi, ndax lii di article 80 bi nga xam ne opposants yi yàgg nañ koo jooy, maanaam article yu bëri yoo xam ne dafa doy waar, mu ngi fi màgget ba pare méngoowul ak jamono, ñu war koo dindi wala sax ñu jooyanti ko. Loolu mooy xalaatu vice présidente bu ONDH.
Position tey mooy que article yooyu dañ leen war a soit dindi leen ci suñu disposition yi, soit ñu tëggaat leen, defaraat leen ba nga xam ne yenn abus yi ñu ciy gis, maanaam yenn arrestation yu bari yi, yenn saisine procureur yu bari yi, ñu mën ci ut ay matuwaay ba nga xam ne dootul demeeti noonu. Ndax article yi, surtout article 80 bi nga xam ne à chaque fois moom la ñuy viser, mais en réalité ci xelu sénégalais bi article 80, article 254, 255 la ëmb.
Naam, bu dee d'accord na ñu xoolaat yooyu la article, Ndeye Fatou Blondin Diop daal moom du nangu, nee na yenn kàddu yoo xam ne tegginuwul ñu koy dégg ci wàllu ëttu taskatu xibaar yi.
Mais bu fekkee ne man damay ñëw di wax wax joo xam ne amul njëriñ, te loolu mooy li ci gën a tuuti. Su fekkee ne damay wax loo xam ne tamit dafay ñaaw ci deru nit, mu nekk baay, mu nekk ndey, mu nekk mag, mu nekk rakk ak yenn ak famille am, may ñëw di yegsi ci moom di ko wax yenn, di teg ci moom yenn der yi, te defuma, xamuma sax, defuma dara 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 dara. Loolu ku ko dégg tamit dina ne mais ndaw si moom lu muy def. Ah, am na tamit loo xam ne tam dañ koy seetlu, bëgg feeñ, bëgg communication, ba nga xam ne yow fu média bu ndaw, bu mag, bu xawma lan, kenn xamul, ñi ngi fees del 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 ci dëkk bi. Fu ne nga taxaw fa wax, bu yàggee di nga barastiku def loo xam ne waxu ko.
Ñoom ñu jàpp ne bu ñu appliquer conclusion yi nga xam ne moo tukkee ci liggéey jëm ci assise de la justice, mun nañoo régler problème bi nga xam ne yàgg na lool.
Attendons avec une grande impatience la mise en place du juge des libertés et de la détention pour que les pouvoirs du procureur, j'en ai cité un nommément, soient réduits et que ce juge puisse, de manière totalement impartiale, se prononcer sur le placement ou pas d'une personne sous mandat de dépôt.
Nag dañu nekk ci liggéey boo xam ne dafa laaj saytu justice bi yépp, lépp lu ci nekk lu ñaaw, lépp lu ci nekk lu tardé, lu méngoowul ak jamono. Donc ñu dénk ko ñoo xam ne ñooy seen liggéey. Ñooñ nag ñi ngi leen di ñaax, ñi ngi leen di ñaan te vraiment ci njëkk ak teraanga nañu gaaw, parce que ñi ngi koy xaar.
Di xaarale nag yenn ci recommandation ci assise de la justice di lël boobu ñu amaloon ngir ñu daal di koy appliquer, waaye way politique yi ñoom jamono ji ak chroniqueurs yi, ku ci wax rek yenn wax yi ñu jël la yóbbu kaso, sukkandiku ci article 80.
Farba Ngom, maire bu Agnam, am lante ak yoon ba ñu tëyee ko ci kaso bi. Ay jegeñaaleem fële ci diwaanu Fuuta doon amal ab janook taskatu xabaar yi, ñoo ngi ko defee woon ci siège APR ba ca Ciloñ. Fa la ñu xamlee ne kii di Farba Ngom ak wér-gu-yaramam dafa doy waar ca kaso bu Rëbës, ba tax sax mu daal di dakkal ay visite, maanaam ñuy jóg dem di ko seeti du nangoo gis ak ñoom ndaxu wér-gu-yaramam mayu ko ko. Ñi koy jàppal tànk ca diwaanu Fuuta di sàkku ci yoon mu teggi ko loxo, maanaam libéré ko, ndax gis nañu ne li ñu koy toppee politique ci ëpp. Ali Bandel ñang la ñuy fekki ca Fuuta.
Gu yaramu Farba Ngom ba ca kaso ba dafa sooxe ba muy war a jur ab tiitaange. En tout cas bu ñu teewloo révélation yi ay ñoñam amal daje bi ñu doon rek taskatu xibaar yi ca ci loñ, laaj mun na say samp bu baax a baax, ndax nag bokk na ci conséquence su wér gu yaramam boobu sooxe, mboole visite yow ko doon jagleel dañ ko dakkandi ba jëmmi jamono. Farandoo mi nag jàpp ni nekkam nga ca kaso ba moo gën a kon détérioré lu jëm ci wàllum wér gu yaramam.
Tina ci wàllu wérgu yaramam biñ ko jàppee ba tey, chaque jour ñu ngi ciy wax. Dem nañu ba ordre des médecins jël cardiologue bi ko war a saytul ko yaramam. Te ñun jot nañ ay information fan yii yëpp yaram bi dafa xaw a jagadi, wérut, moo waral comme nit ñi niñ ko daan demee di ko seet si. Donc dañuy annuler bépp visite biñ ko doon def. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla may ko ba mu dellu ci ñun ànd ak wérgu yaramam.
Ak lu mënta xew ci dossier député maire bu Agnam bi di Farba Ngom, farandoom yi bokk ci département bu Matam nee nañu seen diggante ak moom pik ak pel rek.
Di wax ak nguur gi nag, nañu xam ne Alaji Farba Ngom, jàpp ko tëj ko taxul ñu wàññi suñu engagement, taxul ñu tegg suñu tànk, taxul ñu jóge ci gannaawam. Tey la ñu gën a takku, tey la ñu gën a farlu, tey la ñu gën a booloo doon benn, bokk ndey bokk baay, ñu ñëpp gannaaw monsieur le maire Alaji Farba Ngom. Prison du ñu tàkkali ko ak Farba Ngom, perkaar rek moo ñu tàkkali ko ak moom, bàmmeel rek, mais du prison. Kaso taxul ñu tàkkali ko ak moom. Kon nag ñu ngi rafetlu taxawaayu askan wi ak seen i engagement chaque jour, bés bu ne ñu koy renouveler seen diggante ak Alaji Farba Ngom. Di xamal li nguur gi nag nañu xam ne jàpp biñ ko jàpp teguñu ko fenn, teguñu ko ci yoon.
Lu xaw a ëpp 3 weer gannaaw biñ ko nëbbee jant bi, denc ko ca kaso bu Rëbës, farandoom yi bokk fii ci région bu Matam di jàppee Farba Ngom ab prisonnier politique. Kàddu yi nga xamante ne nag yëkkati nañ ko ca Ciloñ mu ñeel wàllum wérgu yaramam, mu xaw a nuroog artu bi ñuy jagleel kilifa yi, waaye itam opinion bile.
Kuréel ngi gu jaboote ay organisation yu fare ci société civile yëkkati nañu seen kàddu, doon conférence de presse, rafetlu fa it nag dialogue national bi nga xam ne président de la République woote na ko ak ni mu demee, déggoo yu bari yi ci amit ñu koy rafetlu. Xëy na lañ cee ñaawlu rek mooy li ci ñi fare ci opposition bi am ñenn ñooñ teewuñu ca. Ñu sàkku nag ñu wéyal waxtaan yi ngir ëllëg si biir bu ñu wooteetee dialogue ku ne mën caa teew ngir njariñul Sénégal. Dañuy déglu kenn ci ñoom, Jibril Ñing lay wuyoo, ñu déglu kook Fatou Bintou Konté.
Bi nga xam ne moom la ñu formé te mu Njaay Cissé wax leen léegi ñépp ñi nekk ci consortium bi. Ginnaaw bi nga xamee ne njiitu réew mi woote na waxtaan ak diisoo diggante 28 fan ci weeru mai ba 4 fan ci weeru juin, waxtaan woo xam ne force vive yépp ñu nekk ci réew mi ñoo ko la ci woowoon jëm ci système politique bi. Ginnaaw bi nga xamee ne société civile dox na ci ay tànk yu wér, comme ni ko Mandiaye waxee léegi, pour que opposition bi yépp bokk ci. Ginnaaw bi nga xamee ne société civile ci boppam waajal na loolu ci ay atelier de production, n'est-ce pas, def ay contribution yu wóor. Ginnaaw bi mu parloir bi pour mu bàyyi ci xel mooy accord yi nga xam ne am nañ ko fa te mu am solo lool, ay accord de principe la, maanaam d'accord nañu ci, waaye ni ñu koy amale loolu waxtaan bi des na ci bu baax. Moo te am na aussi ay points yu am solo yoo xam ne daf ci am ñàkk déggoo. Moo tax ñu ne ñu ngi woo état bi pour mu taxawal un comité multi acteur boo xam ne bii ñoom ñooy topp conclusion yooyu pour ñu waxtaanee nan la ñuy jëmmalee conclusion yi, pour que mu bañ a am ñu d'accord ba pare dellu si war ko war a mettre en œuvre les conclusions mu am ay juyoo.
Honorable député Thierno Alassane Sall, question écrite bi mu jagleeloon ministre énergie, pétrole ak mine di Birame Souleye Diop, la ca nekk siiwal na ko ba ñu xam ko. La ko jaaxal mooy li waral ba pétrole bi wàcc kon ci àdduna bi te fii ci Sénégal gisuñu ko fi. Mu di loolu bëgg nañu leeral ko. Sàkku na it ci ñi nga xamante ne ji ñoo di gouvernement bi ñu xoolaat politique bi ñu doxee jëm ci yooyu wàll. Ca jamono jooju it waa ASCOSEN yaakaar nañu ne kon lu aju ci consommateur yeeg seeni jafe-jafe jëm ci wàllu hydrocarbure ak njëg yi danañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Reportage Abiba Faye.
Émission bi mu def di faram-fàcce ci TFM, Thierno Alassane Sall jóg jëf ca taabaluk jëwrin gi ñu dénk pétrole meeg gaz mi, aw bataaxal la ko jébbal ngir ñu wàññi njëgu essence geeg gasoil gi fii ci mim réew. Ca foofee sax ci station service yi, ñoom ñi ñëw di ko jënd si, ñu ne dañoo lopp, ndax it la ñu bëgg mooy faaw ñu wàññi.
Ah, sar na trop wax dëgg Yàlla. 10 litres moom ñu ngi koy jëndee 8000. 10 litres yi 8000 lañ koy jëndee. Métti sar na trop moom. Waaye vraiment métti na trop moom. Ñu ngi sàkku daal bu ñu ko mënee wàññil moom ñu jël.
Ah, mu wàññi rek, bu wàññeekoo gën. Bu wàññeekoo moom ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp, parce que xam nga mbuta sax, mais ñu yore oto war a xëy fu sori aussi day metti trop.
At Ci tey Sénégal ba ñu jàppee na dëkk la buy defar wàllum pétrole, boobook léegi gisuñu ab wàññiteef jëm ca pàccu moomee. Ñoom ñi di woo gouvernement bu Sénégal mu xoolaat yëleeg mbir.
Boo xoolee, soo bëggee dem fii nii, nu ñu koy waxatee, Dakar, di nga sol pour 2000, di nga sol 2000, te boo demee ñëw après mooy loolu day jeex. Ngay xëy chaque jour ba pare, bu nekkee da ngaa sori, ngay xëy chaque jour, day metti liggéey bi. Léeg-léeg nga am chantier fu sori, te bu ñuy xëy ay côté Cap de Biche, Tëngéej yooyu noonu, 2000 ngay sol aller retour, te xam nga loolu dafa metti.
Xamaguñu rek nguur gi mu toog moom, xamaguñu fu ñuy jëm de, mais instant yi moom métteegum na pour l'instant rek. Xamuñu la li si kanam li fu ñuy jëm. Gasoil yi wàññeek bu baax a baax kay, ak huile yeeg yëpp kay, même huile yi daa seer, huile yi seer na, pièce yi seer na.
Kuréel ga ñu dénk consommateur yi nekk fii ci Sénégal, ñoom lañ ci bëgg mooy mu leer naññ.
Bi atum 2025 commencé ba léegi, gis nañ ne prix du baril dafa wàcc ci au niveau mondial, day wàcc di wàcc di wàcc. Li ci gën a wàcc sax ngi ci mois de mai bi. Gis nañ ne tam am na ay réew yoo xam ne yu mel ni ay France, ay ci Europe ak yooyu, dañoo def ay wàññi, mais réew yooyu su yéegee ñu yéegal, su wàññee ñu wàññi. Mais fii Sénégal, mu boo wàññee Sénégal yëpp d'accord, mais boo yéegalee indi coow. Loolu moo tax pendant longtemps état du Sénégal dafay moytu ci wàññi tey, bu subaa mu yéegal, ndax Sénégal yi miinuñ loolu. Looloo tax bu mbir yi wàññee ko bitim réew, day am diir boo xam ne buñ demee ba mu leer ne wàññi bi dina continuer, ci la Sénégal di doog a wàññi li nga xam ne moom mooy njëg yi.
Thierno gis ne sax lii leneen la ko ëllëbub xelam bokk na ci njëg ya ca Mali moo gën a yombut lool yi nekk fii ci biir Sénégal, donte sax Mali aw dëkk la goo xamante ni ca wàllum dem ak dikkam ca biir Sénégal la koy jaarale ca port wi. Ñu gis ne lii mënta nekk, ndax it la war mooy njëgug Mali yi warta gën a cher njëg yi nekk fii ci biir Sénégal.
Mbëbës la ñu jëm waxtaane sën ba fa ak pexe yi ñu teg. Pexe yi mooy fexe ba bu mbalit amatee bu ñu koy lakk. Li ci askan wi jàmbat di saxaar sa fay jógee sël-sël yi dugg ci kër yi di leen jula ay jafe-jafe, ñu daal di koy dakkal. Am na nag pexe yoo xam ne teg nañu ko ca, mu jur mbégte mu rëy ci ñi koy jëfandikoo. Ñu dem ca Mbëbës fekki fa Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Saxaar su ñuul kukk di jóge ci décharge bu Mbëbës di fees dell nag ci quartier yi nga xamante ne ñoo ko wër, bu ci mel ni Daaru Salaam 2, Tawféex, Malika Jàmmalaay ak yeneen, di situation bu jaaxal askan wi.
Surtout lu jëm ci wàllu saxaar si nag sonal nu rek. Sunu doom yëpp asma nañu fi mu nekk nii, ñëpp a feebar tout. Mag ñi moom kenn waxatu leen, ñëpp a feebar. Ñun daal ñu dimbali ci nguur gu bees gi, ñu jàpp leen ci canal gi. Saxaara si Mbëbës si sonal nañu trop trop.
Ndax yile ñaxtu, autorité nag daal di ut pexe, ab système d'alerte précoce ñu daal di ko inauguré ci projet bi jëm wàññi li ñuy incinérer déchets yi à l'air libre ngir gën a ñoŋal santé askan wi.
Jumtukaay boo xam ne c'est numérique, mooy très très moderne, boo xam ni non seulement day mesurer air bi nu mu yàqoo, qualité pollution bi, mais aussi bu amee pollution bu am bu intense, danaan la waaw, attention, telle heure am na benn pic de pollution. Et li gën a am importance mooy day tax suñu autorités yi, boo leen joxe loolu, ñu mën a jël ay décisions.
SONAGED di Société nationale de gestion intégrée des déchets daal di taxaw nag ngir jëlee fi incident yi ci décharge bi, waaye fexe itam ba gën a ñoŋal cadre de vie askan wi.
Xoddee ko bala ngay lakkale. Système d'alerte précoce loolu lay jariñ, mooy li que bala ngay mën a jàmbat ni mbir maa ngay tàkk sax, bu commencé di war a saxaar sax di nga ko yëg, ndax dina am message boo mën a jot sa téléphone wala nga mën koo xam ci machine bi ni muy réagir. Ndax incha Allah ci station yi ay nit dinañ fa nekk, te ñoom itam dinañ mën a natt balaa dara di ñëw, mu jox leen loolu ñu naan signal, ndax dafa am émetteur, am signal, am récepteur.
Directeur bu SONAGED di xamle ni dinañ daal di tekk yeneen projet yu ni mel ci yeneen décharge yi nekk ci biir réew mi. Loolu nag ngir daal di xeex saxaar su bon si, waaye itam gën a aar wérgu yaramu askan yi nga xamante ne.
Waxtaane feebaru sëqat su tar si, tubaab naan ko tuberculose, ak ni mu mel ci diggante Pikine ak Géejawaay. Ci xibaar nee nañu ci 6 weer yi ñu génn, li ñu fa wàññi ci doomi aadama yu ko amee, lim bi jege na 700. Li ko waral, nee nañu dëkkin wu xat ak anam yu doy waar ci dëkkin yi bokk na ci li gën a lawal jàngoro ji ci tig-tigal boobe. Fatou Bintou Konté àndoon ak Alioune Diagne demoon ca banlieue bu Ndakaaru ngir waxtaane ak ñoom ci woppi tuberculose yi ak tolluwaay gi. Ñu teewlu seen reportage.
Ñi ngi tudd Pape Seydi, Sidi Fall, Macky Diallo. Ñoom ñëpp nag dañoo am jàngoro bi ñuy wax tuberculose, te nag ña nga dëkk fee ca nga xam ne moom mooy banlieue dakaroise bi di Pikine ak Guédiawaye. Fii nag feebar bi dafay jéggi dayoo, dañu gis sax ay cas de multirésistance.
Waaw, métti na trop moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, Mais instant bi moom maa ngi am jàmm bu baax a baax. Maa ngi ñëw, ñu may jox garab normal, maa ngi jël sama médicament normal. Lañ ma ko wàll quoi, waaye xaw ma ko moo ma ko wàll, mais sonal na ma trop trop trop.
Man moom, kër bi ma jëkkoon nekk, doo ko séparé, guddi la ak bëccëg. Kër bi ma jëkkee nekk, ndax ba ma dama ut néeg néeg ba sonn, ñu ne ma demal bateau Joola, guddi ak bëccëg dafa leen def. Courant bu coupé moom doo gis dara. Palanteer bi man si biir kër gi la nekkee si biir.
Soumbédioune chaîne populaire la, ñëpp fay daje, ñëpp fay nekk, te ku nekk day tux, te nit ki du tux ngaan kaan bàyyi li tux wala bàyyi liggéey tux, da ngay toog rek, yow yaay moytu, yaay éviter, te loo éviter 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 teexul saxaar si dalay.
Wutali diwaanu Kaolack, dem ba Njaafaat, waxtaane coowal suuf la am ci commune ba. Suñu yeneen jotaayu xibaar déggoon ngeen askan wi gënoon doon ñaxtoo ko xult ci ne kilifay mairie ba dañoo am yéene dagg seen suuf si jox koy nit ngir ñu dëkke ko, te jubluñ ci dara dul neexal ñu yëngu ci wàllu politique. Loole nag ñu ko doon ñaxtu ak di xultu ba génnoon doon wane seen maire. Ginnaaw bi maire bu Njaafaat di Aïssatou Ndiaye indi na ci ay tontoo ki leeral, xamle ne kon mairie bi dafa yor autorisation ngir def boobu le lotissement. Mu teg ci ne sax am nay commission yooyu samp nañu leen ci village yi ngir ñu dugg waxtaan ak askan yi ba luñ cee def ñu xam ko, buñ ca waree bokkit ñu bokk ca. Maire bu Ndiaffate Aïssatou Ndiaye la ñuy teewlu ay kàddoom, Ousmane Dem ak Thierno Diallo ñoo taataan kàddu yi.
Avocat bi maa ngi wax mouvement bi dañ ko interpellé, na génnee tracteur bi, tur yi mu def si GIE bi, tracteur bi na leen ko wax, suufu jaambur yi muy jël coofiyoor na ko wax. Il faut que ñu arrêté, il faut que mu arrêté di ñëw di ay politique lu ne mu bugg ko politiser. Lotissement bi mus sa am problème, Ndiaffate ñëpp a ngi fi, mais bi ñu demee ba élection jub si rek mu ñëw dugg naan leen dinañ ko un net. Dañuy wax carrément seen intervention sax da nga koy dégg ñu ne comme régime bi jóge na fi, régime bu bees moo ñëw, léegi nañ annulé lotissement bi. Man buñ ko annulé, kuñ ko def? Man askan bi lañ ko def, parce que ñoo si dëkk, ñoom laa ko jox, askan bi laa jox terrain yii, ñoo si dëkk, nañ ko annulé xool kan lañ ko def, ndax man lañ ko def, askan bi lañ ko def. Boo defee lotissement au delà de borom tool yi, yow ñu déposé rek ëpp 500 et quelques Koutal ñi ma jox terrain ëpp na 600 personnes ñoo xam ne dañ leen jox ñu dëkk. Loolu lotissement woo sa bopp nga ko defal wala nit ñi. Ndiaffate de même, borom tool yaa ngi ni, kenn ngi ni, li fi am musu fi am. Famille yi, kër yi, damay xool ñi nga xam ne mag nañ am njaboot, suñu déposé, même suñuy déposé, bu ñu déposé damay xool si kër yi ñoo xam ne am nañ njaboot, mag nañ, mënuñu jox ñëpp, mais ñu am njaboot mag ñu xam ne tôt ou tard ñii war nañu génn wala ñu am besoin de dëkk dem dëkki, ñooñu la ñu prioriser. Boo xoolee lotissement yi, 80 nangam pour cent jeunesse bi lañ ko jox. J'ai les listes, date de naissance yaa ngi fi ak yooyu.
Waxtaane wàllu culture, acteurs culturels yi ci Sénégal ñu bari ci ñoom daje bi li ko sabab mooy seet jafe-jafe yi nga xam ne secteur mi ngi koy dund ñu lijjanti ko, seetit yoon wu ñu mën a xotti ngir culture fii ci Sénégal jaar ca ba mën a tegee ci yoon. Am na xalaat yu bari yooyu jibee na fa, ñu fas ko yéene jébbal njiitu réew mi ngir ñu seet nañu taxawu ñu yëngu ci wàllu culture fii ci Sénégal. Reportage Mamadou Fall.
Artistes yi daje tekk ak kuréel saytu ngir nag jëm rek ci li nga xamante ni moo di assise nationale ci seen wàllu wile ci wàllu culture. Mu nekk loo xamante ni daal dana am solo ndaxte dana suqali secteur bi.
Nag du lu bees parce que am na ay rencontre yu bëri yu jot a am, mais bii pa ñu ngi yaakaar mu nekk rencontre boo xamante ni dina am loo xamante ni dinañ ko mën a utiliser pour ngën a yokk secteur bi, développer le secteur.
Ñiy yëngu ci wàllu art ak wàllu musique, ñoom ñëpp nangu nañ ni am na ay jafe-jafe. Daanaka sax li ñu sàkk moo di ñu am ministre de la culture boo xamante ni dijjee moom rek dafay doy ci lijjanti seeni mbir.
De manière générale, am nañ yéene dajaloo, am nañ yéene ngir ñu càmbar suñu milieu bi di culture, ndax foog ñu wax ko nag, dañoo jàpp ne culture joxuñu ko àqam ak place am ñu ko war a jox ci dëkk bi. Man moom dama clair, man on demande un ministère dédié à la culture, ndax culture rek mat na liggéey. Buñ ko boolee ak yeneen ak yeneen ak yeneen, lu ñu mënti wax tamit dina am fu mu sooxee. Donc boo loolu bokk na ci mbébét yi, waaye tamit laataa ñu wax ak nguur ñu wax ak suñu mbokk yi, artistes yi ak acteurs culturels yi, fokk ñu dajaloo def benn say ngir mën a défendre li nga xamante ne mooy suñu intérêt général.
Problème mu artistes yi ci Afrique, ci Sénégal, daanaka kon nemmeeku nañ ko boo xoolee technologie yu yees yeeg yooyee, waaye rafetlu na li nga xamante ni mooy artistes yi daje nañu ngir rek doon benn say ngir xool nees la ñuy def ba génn ci.
Musique bari na. Financement bi, c'est un problème. Le financement de la production, c'est un problème. Les nouvelles technologies C'est un souci parce que y a un problème de formation, y a un problème de maîtrise, y a un problème de perméabilité de nos frontières yi nga xam ne ni que ni tey jii plateforme bu jug rek da ngay dugg, nit yi di ci def lu leen neex te artistes yi, créateurs yi duñ ci gis seen bopp. Y a un problème de fiscalité qui se pose. Maintenant y a des opportunités également. Opportunité moom mooy que ne Afrique dafa am population bu jeune, population bu nga xam ne dafa créative, population bu nga xam ne mi ngi góorgóorlu.
Ndajeb 3 fan kon artistes yi, acteurs culturels yi di ko amal ngir waxtaanee seen secteur boobee, nees la ñuy jéem a def ba am loo xam te ni daal lu ñoŋ lu mën a doxal kon art ak culture fii ci Sénégal.
Mamadou Fall, jërëjëf. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Ibrahima Kane ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.